Xam nga lu ñu naan excès boo gis rek c'est nuisible. Tout excès est nuisible. Bon, parce que lii yëpp lu ko andi tam mooy xéewal la. Bu ñu nee soble bi dafa bëri ba amuñ fu ñu ko denc, c'est parce que loolu tam war nañ ko rafetlu. Mais comme prox du gërëm ñamu daaw, ñu dinañ gërëm, pas gërëm, mais en tout cas il faut décerner un satisfecit à docteur Macoumba Diouf ak ñoom seen équipe am. Mooy ci nguur gee passé weesu. Ñi fi nekkoon liggéey loolu. Parce que bi ñuy ñëw 2012 amoon na gap, manqué woon na ci soble beeg ay pomme de terre beeg yooyu. Mais vraiment vers 2015 rek Mambay lañ commencé lu mu tuddati affaire bi kii nii bëri nii. Parce que lu tax ma koy fàttali mooy boo xoolee un ministre de l' agriculture boo xoolee Maba Diagne, yow sax benn fait d'arme mooy soble baa ngay tuur wala pomme de terre bi, alors que yow loolu du yow, ñi la jiitu ñoo ko liggéey. Kon kay yow boo ñëwee, wax dëgg Yàlla, comme ñoom tam am na loo xam ne ni seen manquement la, parce que ñoom it bi ñuy def excédent boobu waroon nañu xalaat ay chambre froide yi. Maam yëf yi bu ëppee après fa nga koy conserver. Comme dafa jógee, yow boo ñëwee koy falu, mais jëblal ci priorité boobu. Mais vraiment ministre de l' agriculture boo xam ne bu laalee gerte gi bu yàqu ci loxoom, bu duggee ci soble bi mu yàqu mu nëb ci loxoom, pomme de terre bi nëb ci loxoom, véritablement loolu daal man je crois que.
Doy na waar.
Waaw, doy na waar. Quand bien même nag man dama koy topp di ko déglu. Barki démb gis naa mu def benn proposition bu baax ci mécanisation de l' agriculture.
Nañ ci bàyyi xel.
Voilà, très bien. Donc après xëy na bu ñu amaatee yenn avantage ñu kii ci quoi. Mais nag góorgóorlu waay.
Très bien. Na nga ko Bakayoko, wàllum taw mi bi yeboo ñu waajal, ndax météo nee na en tout cas août ak septembre taw mi dana bari lool. Loolee démb lañ ko xamle bi ñu doon amal mise à jour prévision yu mois de mai. Ñu ànd ak Cheikh Dame Ndiaye, Madani Mariga.
Lël boobu lay waa ANACIM doon amal jëm ci wàccaayu nawet bi ak taw beeg ni mu nar a mel ci atum 2025 bi, bunt la woon ngir ñu daal di def beneen mise en jour jëm ci weeru mai beeg liñ ci gis.
Benn aperçu la boo xam ne daf ñuy wax naka la nawet bi di tëddee, waaye nag loolu weer bu nekk dañ ko war a xaymawaat pour muy gën a leer. Te tamit ci biir weer bu nekk tam dañuy joxe ay prévisions, ay informations, dañuy joxe prévision ci fan yi di ñëw, semaine bu nekk, 10 jours yu nekk, fan yi di ñëw. Donc dafa am importance, am solo mu nekk prévision yu bari yu ñuy boole di ko joxe, parce que prévision bu nekk, type bu nekk am na lu ñu ci mën def. Donc dañu gis ne que information météorologique ak climatique dafa nekk benn outil bu am solo boo xam ne mën na dimbali nit ñi.
Taw bi nu mel nag ndorteel li mën naa bañ a bëri lool, waaye buñ dee ba ci digg bi moom mën naa yaatu lool.
Tàmbali nawet bi, yaakaar nañ ne dina teel ci côté penku réew mi, côté Goudiry jàpp Kédougou, Tambacounda, foofu am nañ ay taw. Mais ci digg réew mi nag taxaw, maanaam taxawaay bu samp bu yemamaay lay nekk. Mais nag loolu ba tey nee nañ kat nañ bu ñu demee ba ci digg nawet bi mën nañu am ay taw yu jéggi dayoo, parce que dañoo nekk ci contexte changement climatique. Donc am ay taw yoo xam dafa fort, nekkul loo xam nañ ko ignorer, nañ ci saytu bu baax.
Waaye tamit waa ANACIM ñi ngi cay doole ne faw baykat yeeg sàmmkat yeeg nappkat yi di bàyyi xel lool mise en jour bi nga xam ne bi ñu ngi koy def ñoom waa ANACIM diir bu nekk.
Ngok Younoussa Baldé, waa ANACIM def nañu seen liggéey, waa météo di leen xamal ne taw mi dana bari, fegu nag moo gën faju.
Waaw, fagaroo gën faju comme ni ñu koy waxee. Mu mel ni nag nekk na ay prévisions yu am solo yoo xam ne déjà baykat yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mais état bi, état war na ci tamit bàyyi xel bu baax a baax, ndax dañu ne gouverner c'est prévenir. Comme weeru nee nañu août ak septembre taw yi boo moywul dina bari, faaw nag ñu jël les devants. C'est vrai que ne jamono ji ñu ngi ci lii di campagne wala boog lii di pré hivernal bi di defi travaux. Yaakaar nañu ne peut-être dinañu xam ndax mbir yi, travaux yooyu yan impact lay am. Mais de toute façon, en tout cas, xam naa ne xibaar bi dina tiital ñu baree bari, ñu dëkk ci banlieue bi nga xam ne daanaka bu tawee tuuti rek day taalu ci mel ni ca jàmm gën ak yeneen i diwaan. Mais man daal jàpp naa ne nawet bi, c'est vrai que ñaari pàcc la: inondation yi ak li nga xam ne moom lañ ci taxawaay bi ñu ci war a am, mais également surtout agriculture bi. Te nag mel na ni nee nañu tamit taw bi defe naa dina xaw a également yéex, dina dem ba sax booy xool ba fin novembre, début novembre wala fin octobre ci yenn pàcc yi ci réew mi. Donc loolee yëpp ay information yoo xam ne la baykat yi war nañ ci bàyyi xel, mais état bi également jël les devants, gunge baykat yi.
Vrai. 8h22 nan ko rédaction baa ngi lay xaar.
Waaw, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñu doon teewlu. Xam naa ba lundi incha allah.
Incha allah, juma mubarak Thierno.
Sëriñ Mame Mbaye Ndiaye, jërëjëf. Ba waaw, ba suba incha allah.
Ñu ñëw waxtaane ko at. Ca laata ñu yëkkati jotaay bi, ñu wax ne kon ay samba boy yori ngànnaay ñoo dugg ca village bi ñuy wax Boussoulum, commune bu Boutoupa Camaracounda, fekk fa nag ñoo xam ne nii dañuy collecté ay ndaamaraas. En tout cas dal nañu seen kaw, yóbbu fa lu mu gàtt gàtt lu ñu xayma ci 10 million.
Ci suñu koppar jël nañu ko ba noppi daal di daw. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Ci marché bu Boussolum mi nga xamante ne ñu ngi koy taxawal ngir campagne de commercialisation bu noix de cajou bi la attaque bi amee. Ay nit yu ngànnaayoo ay fetel, ñu njort ne ñooñee ñu ngi bokk ci Mouvement des forces démocratiques bu Casamance, ñoo daal di dugg ci gox bi nga xamante ne mu ngi bokk frontière ak réewum Guinée-Bissau mercredi bi ñu jénn. Seeni cible nekk ay collecteur xooxu ndaamaraas yi nga xamante ne jot nañoo nangu lépp lu ñu yor ci alal la. Bu ñu sukkandikoo ci sunu source, toll na ci 25 331 000 ci sunu koppar, toftal ci ay téléphone portable la defkat ñaawteef bile daal di yóbbaale. Bokk na ci seen victime ab góor bi nga xamante ne nationalité étrangère la yora. Sunu source di ñu xamal ni it amul benn blessé bi nga xamante ne enregistré nañu ko ci attaque bile. Ginnaaw bu ñu defee seeni forfait, ñoom assaillants yi daan nañu réer mër ci biir àll bi. Loolee sax xamante ne ay étranger filière cajou bu Casamance attiré na leen, dugg nañu bu baax a baax ca région bi nekk fii ci bëtu Saalum réew mi.
Laata ñu yëkkati jotaay bi, tàggat yaram ak nag waa Underground Roller bu Dakar amal nañu seen première édition skate cross. Loolee nag ñu ngi ko amal jagleel ko petite catégorie bi sa.
Gën a mën a am performance ci liggéey bi ñuy liggéey. Waaw, ñu gën a mën a xam ni école roller yi ñoom ñoo ngi def liggéey bu mucc ayib. Waaw, parce que am nañu catégorie fii U10, U15, U5, te loolu yombul yombul pour nga am ko ci événement yu mel nii.
Wane seen bopp bu baax a baax.
Dama neex, après ñuy entraîner ay jour ak jour, après ma ñëw fii, après suñu coach bi mu lay jàngal par ay jour, mercredi ak samedi wala lundi wala mardi ou jeudi.
Mu nekk mbégte ci waajur yi gannaaw ba ñu gisee seen ay doom amal yile performance.
Ils ont évolué nañu bu baax en fait, et genre manifestation yu mel nii dafay tax xale yi ñu gën a am engouement ci li ñuy def.
Di encourager xale yi ñëw tey compétir. Vraiment, xale dañ ko war a dooleel, xale dañ ko war a encourager, xale dafa war a def sport. Surtout pour les vacances, éducation ak sport moo war a ànd.
Skate cross nekk sport bu Sénégalais yu bëri umpale, ba tax na Underground Roller bu Dakar mbébétam du lenn lu dul nag gën a xamleeg Sénégalais yi bi la discipline.
Jaajëf Pape Mante bu pàcc bu mujj bi li yéene kaay yi xëy fësal Mantulaay ci bundoo yi.
Dikkati naa. Juge Ibrahima Dem ma ngay dal ci kaw magistrature ba. Tribune yéene kaay xamal ma ko, ma nga naan danoo ñaabar ñaabari xeex justice boo xam ne dañ ko abaloon ay gët, naan ko xoolal mu xool, toogal mu toog, jogal mu jog, justice boo xam ne dañu ko instrumentaliser fa yàllaaxu. Léegi nag fi mu ne justice moom, site internet ak itam télévision dañ leen lankal daal seen xëy ci réew mi. Moom Cour suprême dàq gaaye kalaame ji woon ne leen mënuma ci lenn. CDEPS daal di xam le ni am nay poursuite judiciaire yu nu fas yéene amal.